Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk ñu del siwaat ak suñu téere Itxaafu Sunni bi kashfi shubahil ixwaani, pour ànd ak yéen ci suñu juróom-ñeenteelu jotaay, nekk ba léegi ci tomb bu mujj bi di tomb juróomeel, wara dale ci juróom-ñaareelu masala, moo di tegtaloo ci qaacida bi nga xam ni al imaam Ash-Shaatibi rahimahullah indi na ko ci Li'tisaam, te mbokk mi di layal ñi di al ixwaan al muslimuun indi woon ko ngir wane ni ñoom hum min ahli sunnati wal jamaa, ndax qaacida bi daf ñu xamal ni du dagan nga génn kenn ci kuréelug ahli sunnati wal jamaa te fekk wuutiwul ak ñoom ci maanan kulli wa qaacida min qawaidi sharia, maanaam ci cosaan ci cosaani ahli sunnati wal jamaa. Loolu nag kon dañ koy indilaat beneen asl ci cosaani ahli sunnati wal jamaa ginnaaw cosaan yi romboon, di wane ni al ixwaan bu ci nekk daf ca wutik ahlu sunna ci anam goo xam ni daf koy tàqale ñoom. Beneen cosaan boo xam ne daanaka bari na cosaan yoo xam ni ahlu sunna wal jamaa dañ caa wuuteeg al ixwaan, te lay cosaan ba mooy lii, maanaam ñàkk dëppoog ahlu sunna wal jamaa ci masala bi moo tax maanaam ñu wuuteeg ñoom ci yeneen masail yi nga xam ni am na yi ci jot romb ñu tudd ko. Masala boobu di cosaan ci cosaani ahlu sunnati wal jamaa yi nga xam ni lu war la nit ki iltizaam tënku ci, mooy aslu sami wa taa, mooy déggal ak topp njiiti jullit ñi fil maaruf. Loolu ci seeni cosaan la, laa yajuuzu li ahadin an yuxaalifahum fiiha. Masala la boo xam ne du dagan ci kenn mu cee wuteeg ñoom, ku ca wuteeg ñoom bokkutoo ci ñoom. Al ixwaan al muslimuun ñoom tënkuwuñ ci loolu, tënkuwuñ ci masalatu sami wa taa, aslu sami wa taa, donte njiiti jullit ñooñu sax ñu ngay atewoo sharia, duñu leen nangul déggal leen topp leen li fekk nekkuñu ñoo xam ni dañuy dox ci manhajul ixwaan, di manhaj boo xam ni Xasan al Banna bind na ci majmuatu rasailihi ci fukki ponk yu mu tudd ca ponk bu ñuy wax at tajarrud, mooy dañ ci lépp wala képp koo xam ni maanaam doxut ci seen fikra boobu. Loolu cosaan la ci ñu dañ ci képp koo xam da nga wute ñoom, doonte danañ feeñal nag di ànd ak di fare ak koo xam ne du dal ci seen kaw, bal koo xam ne amaana daf leen di dëgëral, comme niñ ko seqeek ar-Rafida, seq koog yeneen mbooloo yoo xam ni sax duñu ar-Rafida min as-suufiya, moo xam ni wax ni dañuy attewoo sharia wala ñu ko attewoo wut. Nangu nañ sharia Iran, nangu sharia Taliban, waaye nanguwuñ sharia as-Saudiya. Loolu day wane ni as-Saudiya bokkul ak ñoom manhaj, waaye dañuy fésal seenu ñàkk ànd ak ñoom. Loolu moo tax dangay gis ñenn ci ñoom dañuy wax ni laa yajuuzu sultaanu shar'i, maanaam ci jamono boo xam ni booba taalibaan yi nekk ñu fi di àttee sharia, waaye fi mu toll moom ñoom biñ ñëwee dañoo daal di accepté, jàpp ni benn la ci seeni réew, di ko tagg. Naka noonu ñi nga xam ni dañuy feeñal seenu ñàkk ànd ak Iran ci ñoom, comme as-Sururiya, ginnaaw bi Iran sampee ak état am ni sharia li àttee, teewul am ñu doon wax laa jul sultaan sharia yi, ngir ñoom dañuy feeñal ni ànduñu ak moom. Waaye nag comme jàppoo nañu ak ixwaan, te ixwaan jàppoo na ak ñee, daanaka benn la. Li doon yoon mooy bàyyi al ixwaan li fekk ñi ngi jàppaloo ak ar-rafida, te seen mbir leer nañ ñi ci noonu saxaabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di leen ŋàññi. Kon da ngay gis ne al ixwaan al muslimuun ci rukn boobu di at tajarrud Boo xoolee seen pratique, dangay gis ni dañuy wuute ak moom, ndax bari na ñoo xam ni xaqiqatan feeñu luñ ni ñoom hum min al ixwaan al muslimin, waaye nag ay seeni allié lañ. Comme niñ ko waxee, ab taliban ay suufiyanke lañ, ndax dañu wax ni ñu jeexital nañ ci muassasa taalimiya Diobandiya, muy muassasa, muy madrasa Diobandiya, di madrasa taalimiya boo xam ni bu jeexitalu ci li nga xam ni moo di yoonu suufiyanke yi. Ñeneen sax dañuy wax ni ñoom dañoo bokk ci tarixa Diobandiya, waaye wax nañ ni Dioband muassasa taalimiya fii Dioband, maanaam Diobandiya muassasa taalimiya fii Dioband, waaye nekkut tarixa suufiya. Waaye nag ñoom ci wàllu suluk ay suufiyanke lañ, ña ko sos sax ay suufiyanke lañ. Ñoo taliban ñu jeexitaluñ ci ñooñu, maanaam ci ahlu tasawuf lañ bokk. Ku ne xam ne nag ñooñu buñ ne dañuy taxawal état charia, dañuy nurule seen état boobu comme état bi nga xam ne mooy rafida rek, al hukuma rafidiya, nga xam ni seen charia mooy la dëppoog seen manhaj. Kon ab suufiyanke bu ne dafay taxawal état charia, daf koy dëppaleeg rek manhajam, mooy du wax ci xubuur yi nga xam ne dañ koy jaamu, di ko sell, di ko taqdis, di ñaan ku dul Yàlla, di loo xam ni shirk la, di loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la tàmbale woon ab daawaam. Kon daanaka seen sharia lu ci bari dafa yem ci li ñuy wax alxudud: ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku njaalo ñu rey la, ak yeneen ak yeneen. Waaye lu jëm ci wàllu seen muamalaat ak taqdisul asxaas, yooyu seen yoon nekku ci, dañ koy accepté, dañ koy iqraar. Mooy lañu waroon a gën a xeex, lañu waroon a tàmbale ñaare ci état yooyu, duñ ko fa xeex. Kon siiw na ni ñoom ñu jeexital lañ ci madrasa Diobandiya, te ñooñu ay suufiyanke lañ. Waaye teewut Iran, teewut boog al ixwaan seeni allié la ñuy doon, ak ñoo xam ni sax ñoom yoruñu état sharia, waaye nag seeni allié lañ, ndax dañ leen di dëgëral, di leen jàppale ci liñ bëgg, comme Xatar, di ñoo xam ne attewuñ ci sharia, naka noonu Turc, di ñoo xam ni attewuñ ci sharia, bal bil qawanin al wadiiya, waaye teewut seeni allié lañ doon, rawatina fu mel ni Turc nga xam ne moom tasawuf fa tas la. Kon al ixwaan al muslimoon ñu jaaxaane asli bii lañ, ñu safaanoo ak moom la, ñu ci doxut lañ. Comme niñ ko waxee, cosaan la boo xam ne ku ko wàcc wuute ci ak ahlu sunna wal jamaa, ku la boole ci seen mbooloo mooy xamoo yoonu ahlu sunna wal jamaa, xamoo seeni usul yi cay tënki ak yi cay génne. Lii moom mbir la moo xam ne boo demee ci Alxuraan, borom bi subhaanahu wa taala nen: yaa ayuha alladina amanu atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Na ngeen topp Yàlla, topp yonent, na ngeen topp Yàlla, na ngeen topp yonent bi ak seeni njiit. Minkum ana maasaral muslimin, ñoo nekk seeni njiit te bokk ci yéen. Kon Alxuraan fa dafa itlaaq képp koo xam ne sa njiit li jullit, danga ko war a topp, danga ko war a déggal, waroo génn ci moom. Boo demee ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay fekk ni masala bi yaatal na ci lool, comme ni ñëwee ci saxiixayn, ci xadis Ubaada ibn Saamit radiallahu anhu, ñëw na ci saxi Muslim, ñëw ci saxi Buxaari. Ci lafdu Muslim mi ngi wax ni moom Ubaada: baayacna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ala alsamci waltaaca fi lusri walyusri walmanshati walmakrahi wa ala atharatin alayna wa ala an la nunazica al amra ahlah wa ala an naqula bilxaqi aynama kunna la naxaafu fi llahi lawmata laayim. Wax ci beneen baat ni: illa an taraw kufran bawaahan indakum min Allahi fihi burhaan.
Ni jaayante nañu ak yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ci dégg ak topp, ci lu yomb ak ci lu jafeek lu yomb, ci lu ñu neex ak lu ñu naqari, ci akimoo ga xam ni suñu njiit dinañ ko akimoo suñu àq, ak mu ni ngeen bañ a xëccoo mbir mi ña nga xam ni ñoom lañ ko dénk muy njiit ya, ñuy wax dëgg tamit fu ñu mën a nekk, duñu ragal ci Yàlla yedd ku ñu yedd. Ci mujjantalu xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ni bu leen xëccoog ñoom lu may ni illa an taraw kufran ba waxan, lu may da ngeen gis kéefar goo xam ni gu fes gu leer nañ gu amul laam-laamee la, indakum min Allahi fihi burhaan, boo xam da ngeen ci am aw lay pour mën a génn ci ñoom. Kon loolu day wane ni njiit li fekk nekkut yéefar rek dañ ko war a déggal, dañ ko war a topp ci li nga xam ni moo di al maaruf, comme li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci beneen xadis, innama taatu fi l maaruf. Loolu nag fees na, leer na, li jot romb am na luñ ci xam ne al ixwaan respecté wuñ asli bi. Kon képp ku leen di saxal ci yoon ahli sunnati wal jamaa, xamoo asli bi, taxawaay bi nga xam ne moom la ci ahlu sunna am, xamoo it ban wàccuwaay la am ci tarixatu ahli sunnati wal jamaa. Loolu ñaar mën na ko waral, muy jeexitalu ci téere al ixwaan al muslimin ak gàttañlu ci jàng téere ahli sunnati wal jamaa yi nga xam ni jàng ko dana tax nga am dégginu salaf ci an nusus al shar'iyya min al kitaabi wa sunna. Loolu moo tax ñuy tere ku yër kutub ahlil bidaa te fekk amooy bagaas, amoo niveau ci wàllu pas-pas, ci wàllu ngëm-ngëm, ci wàllu xaqida ahli sunnati wal jamaa lu la mën a aar ba seeni subaha man la lor, mën a jeexital ci yow. Kon al ixwaan al muslimun ñu fer lañ, ñu fees lañu ci xuruj, maanaam génn ci seeni njiit, comme niñ ko xamee ci Saudi, ñu mel ni ki sururiya ci kaw manabiri ci ay duwal yu baree bari, aimma yi nga xam ne dañoo jeexitalu ci al ixwaan dañ koy def. Yemuñu ca, waaye ñuy tàngal dënni ñi nga xam ni ñoo xamut, di leen xiirtal ci génn ci seeni njiit, di leen xiirtal ci jihaad boo xam ni du bi ñu yoonal, du jihaad boo xam ni waliyu amrin mashru daf caa joxe ndigal, di def mbir yu baree bari yoo xam ne dañ koy jàppee xuruj ci ñi nga xam ne ñooy ji, lu deme ni ki manifestation yi nga xam ni ñeneen danañ ko amal ak lu ñu demee, donte sax njiit yi ñoom ñoo ko digle, su boobaa sax dadul dagan nga def ko, ndax ak mooy la ala kulli xaal, te njiit li du dagan ñu topp ko lu may ci al maaruf. Li nga xam ne mën nañ ko joxe comme misaal ci seeni pratique ak sax seeni théorie ci wuute gu ñu wuute ak ahlu sunna wal jamaa ci aslu sami wa taa, bokk na ci loolu loo xam ne seen njiit di ki nga xam ni moo sos seen mbooloo mi di Xasan al Banna, ci majmuatu rasailihi, muy majmua boo xam dañ caa boole ay rasail yu mu bind ci page 275. Maa ngi cay wax na: ayuha al ixwatu saadiquun, arkaanu baycatina 10 faxfaduha: alfahmu walixlaasu walcamalu waljihaadu waltadxiyatu waltaacatu walthabaatu waltajarrudu waluxuwatu walthiqa. Mu ni yéen mbokk yi nga xam ni ñu dëggu ngeen, ponki suñu bay'a bi muy suñu jaayante bi, ngir nga jaayanteeg ñun, maanaa sag jaayante wér, faw nga tënku maanaa ci 10 ponk yi. Mu ni na ngeen ko mokkal. Alfahmu mooy dégg, wal ixlaasu sellal, wal amalu jëf, wal jihaadu jihaad, wa tadxiyatu sacrifié, wa taatu topp, wa thabaatu sax, wa tajarrudu Mooy futteeku, wal uxuwatu mbokkoo, wa thiqatu confiance. Muy 10 arkaan yoo xam ni, 10 ponk yoo xam ni maanaam ngir sa jaayante wér faaw nga tënku ci. Te mooy jaayante goo xam ne jiitoon nañu wax ko, mooy al mubayaatu li majhul, jaayante koo xam ni ku ñu xamut la, mu njiit loo xam ne lu ñuy xaar la te ak seegut, comme ni chiit yi di xaaree seenu mahdi mi ñuy wax fi sordab. Al ixwaan tamit ñi ngi xaar njiit loo xam ni moom mooy ñëw di àtte jullit ñi ala manhajil ixwaan, nekk al imam al azam. Loo tax comme ni mu rombe woon ci mbind bi mujj ci loolu ñuy tuddee an nizaamul xaas, al jihaasu sirri, mu bokkoon ci seen programme yaatal ko ci àdduna bi. Du nekk lu ñuy localiser ca Misra, waaye dañ koy yaatal ba bu imam bi amee rek fekk ñu jekku àdduna bi yépp, ñu mën leen a topp. Kon yi mooy seen ponk yi di 10 ponk pour ñu jaayanteeg ñoom. Te li war mooy al bay'a lil imaamil muslimil xaq, mooy njiitu jullit ñi, li nga xam ne njiitu dëgg la, maanaam ab jullit la comme ñoom, donte dafa nekk koo xam ne ku jeng, maanaam barran kaana aw fajiran, kooku lañu war a jaayanteel. Li fekk nekkut yéefar, su boobaa desut jaayanteeg moom. Bu fekkente ni dafa nekk jullit ba jaag mu tubbiit, jaayante gi day dog bu fekkee am nañ kartan. Waaye du dagan ci nit ñi koo xam ni nekkut njiitu jullit ñi ñu ñëw di jaayante ñoom. Loolu jaayante la yoo xam ni bay'a sirriya la, kon du dagan kenn di ko def. Moom nag ci la woo ñi wutal koy ponk yu mat 10 yoo xam ni ma anzalallahu biha min sultaan. Juróom-ñaar yi mujj yépp daf ko firi ci nu dëppoog seen manhaj. Ñett yu njëkk yi daf ko rax, maanaam donte am na ci loo xam mën na wér, waaye am na ci lu bari loo xam ni dafa dëppoog seen manhaj ci aw déggin. Al fahmu mooy dégg, waaye am na ci fahmu boo xam ni laysa maanaam min fahmi salaf, bokkul ci dégginu salaf, waaye seenu déggin la. Al ixlaas noonu, wal amal noonu, seeni jëf. Li ci desaat mooy jihaad. Jihaad bi yaatal nañ ci lool, waaye jihaad bañ jublu mooy bi romboon ci darsi mujj, nga xam ni ña koy taxawee mooy an nizaamul xaas, al jihaasu sirri, mooy di xiirtal nit ñi ak di leen tàggat ci jihaad, ci rey ñi nga xam ne ay membre gouvernement bi lañ, mooy képp koo xam ni yaa ngi bokk ci ñiy àtte, ndax yaay àtte loolu dul sharia, yow yéefar nga. Kay nekk ca kaw yéefar la, képp ko ànd ak moom ci état bi danga gërëm lu mu nekk, danga ko jàppe wali, anta kaafiru. Waaye képp koo xam ni yaa ngi leen dëgëral ci loola, doonte bokk ci état bi, nangu seen àtte boobu rek, maanaam accepté njiit li rek, accepté ko, donte accepté wu àtte bi, yow it dañ lay ilxaq ci ñooñu. Boo accepté ni kii ni dagan na mu nekk sama njiit, accepté ni moom kat du yéefar, donte yow bokkoo ci xukuma, bokkoo ñiy joxe ñuy àtte, yow it dañ lay boole ca ñooña, ndax danga ko war a yéefarloo, danga ko war a bañ. Kon da ngay gis ni seen jihaad boobu jihaad la boo xam ne bu wuuteeg ba ñu jàngale ci lislaam, nga xam nga ko war a diriger, jiite ko mooy njiitul jullit ñi, nga xam ne ñëpp dañu war a dëppoo ci moom, du nekk njiitul jamaa comme jamaatul ixwaan, ñoo xam ne amuñu benn autorité ci kaw nit ñi, dañuy làqatu, amuñu arme, jiite wuñ nit ñi maanaa rasmiyan. Naka noonu boo xoolee seen li ñuy woowee attadxiya, mooy attadxiya mooy def Sacrifice, maanaam sacrifier sa bopp pour jamaa bi ak daawa bi ak manhaj bi kese, du leneen, du njàngaleem lislaam. Waaye la leen Xasan al Banna ñi mel ni moom rëddal, tracé leen ko, loola ñuy sacrifier ngir loola taxaw, te mooy daawatul ixwaan. Naka noonu ataa mooy topp ga, topp ñi nga xam ne ñooy seeni njiit ci manhajul ixwaan la xeyru. Naka noonu asabaat, sabaat ala manhajil ixwaan. A tajarrut mooy tajarrut, mooy dañ ci lépp loo xam ni méngoowul ak fikratul ixwaan, comme ni ko Xasan al Banna firé ci li nga xam ne mooy majmuatu rasail. Naka noonu mbokkoo ci ñi nga xam dañoo nekk ci manhajul ixwaan, am confiance tamit ci ñoom. Loolu moom mooy seen arkaan yooyu, maanaam jëmmi teg bayaa rek budul bayaa bi ñu xam muy bayaa shar'iyya, loolu xurujun mooy da nga créer dawla fii dawla, da nga sos ab état ci biirub état, loolu di xuruj maanaam ci boobu état. Maanaam jëmmi li wax nii rek mu nekk bokk ci manhajul ixwaan dafay tegtale ni ñoom seen cosaanu manhaj xuruj la, ndax dañuy wooteeg bayaa gu bokkut ak bayaa gi nga xam moom la islaam accepté, wuuteeg lislaam, wuuteeg alquran, wuuteeg sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di dox ci li nga xam moo di secret ak làqutu, jàppe ñi nga xam ni islaam daf leen nangu, daf leen i'tiraaf ay yéefar, melal seen bopp ci ni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam meloon bi muy doog a woote. Maanaam li nga xam dañ koy def ci sir dañ koy bëgg a féetale foofu. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk mbooloo ma di dox ci benn système muy woote, am na loo xam ni feesulu ko woon ndax amuñu woon kartan, waaye dafa leer ni ñooñu moom dañoo nekkoon ay yéefar di jaam ay xaram. Ñii nag dañoo fekk ñoo xam ne ay jullit lañ, ñu bëgg leen jàppee comme ñooña, te leer na nañ ñi comme li ñu waxoon ci waxu Xasan al Banna bi wax ni arab yi dañ doon jaamu ay xaram démb, tey nag nit ñi dañuy jaamu ay xaram ci sakkali zuhama, ci ay njiit, maanaam ñoo xam seen xaram yi mooy seen njiit yi. Kon daanaka loolu mooy seen manhaj, moo tax ku leen xam du am leen lu muy sik sàkk ci ni yoon wiñ jaar bokktu yoon ahli sunna wal jamaa. Ñoom leeral nañ, am nañ saraaxa ci seeni biiri wax kenn yoon wiñ jaar bokkut ak yoon wi nga xam ne moom la ahlu sunnati wal jamaa jaar ci seen jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo njiiti jullit ñi. Xamuñu kenn ci ahlu sunnati wal jamaa, borom xam-xam lislaam, kuy wax ni li nga xam ni kuy wax lu mel ne ki li ñuy wax ñoom ci seen jëflanteeg njiiti jullit ñi, di leen yéefarloo li fekk ñoom attewuñ ci li nga xam ne moo di sharia, wuuteeg li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci ñu toppal leen, dégg leen. Xataa mu joxe ci misaal ñoo xam ne laa yastannuuna bi sunnatihi wala yaxtaduuna bi hadihi. Kon loolu leer na naññ ci ki am basira ci manhaju ahli sunnati wal jamaa ni al ixwaan al muslimun nekkuñu ci yoon boobu. Hasan al Banna pour gën a yaatal ci taa ñeel ñi nga xam ñoom ñooy seeni njiit, mooy njiitu woote al ixwaan, ci page 280 ci Majmuatu Rasail daf cee wax ni wa uridu bi taati imtithaal al amri wa infaadahu tawan fi l usri wal yusri wal manshati wal makrah. Loolu di xaw nuroog xadis yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni li ma jublu ci taaxa mooy jëfe ndigal, wéyal ko ci lu gaaw, ci lu jafeek lu yomb, ci lu neex ak lu naqari. Wax ci page 280 ak 281 ci marxalatu takwin li taa, étape boo xam ne dañ ci formé ñi nga xam ne ñooy seeni atbaax ci topp, maanaam topp gi nga xam ni ñoom dafa bokk ci seeni arkaan, dañ ci amal ay formation. Mu wax ni wa nizaamu daawati fi hadihi almarxalati suufiyun baxtun min annahiyati ruuxiya.
Maanaam système woote bi ci marxala bi muy étape bi, système suufi la, système suufiyanke la boo xam ni raxul dara, maanaam dañ cay yem ak suufiyanke yi ci wàllu yar li nga xam moo di seen ruux. Ñoom ni ñuy yare seenu murid, seenu taalibe ci ruuxam ba nga xam ni da leen di sellal, di leen déggal, bëgg leen, gëm leen. Ñoom it al ixwaan, ku bokk ci jamaa bi dañ lay yar ci wàllu googu, yar sa ruu ba nga xam ni njiiti woote bi da nga leen teg fu kawe, gëm leen, bëgg leen, nangu leen ci seen xol, di leen topp ci sa xol maanaam. Waaye ci wàllu jëf mu ne askari, maanaa système mu armée la yore. Ku ne xam ne armée ñi ci nekk dañuy déggal njiiti armée bi, maanaam ci wàllu jëf, donte ci wàllu ruux mën nañ leen a bañ a topp, mën nañ leen bañ a bëgg. Ba tax na léeg-léeg ku féete suuf ci armée bi bu jekkoo ku ko féete kaw mën na ko ku sax toog palaasam. Nga xam ne kon ñoom duñu yar ci wàllu xol, waaye dañuy yar ci kaw, ci zahir. Al ixwaan nag dañuy boole ñaar yëpp, maanaam ci wàllu ruu dañ leen di yar comme ni sufiyanke yi di yare. Nga xam sufiyanke yi xam nañ ne bu ñu la yaree ci wàllu googu, ci wàllu topp it da ngay daal di mel noonu automatiquement. Kon lii xeetu misaal la ak di wonaale ni ñooñee ñuy formé ci wàllu topp dañ leen di formé waale ci wàllu xeex, comme ni ñuy formé, ni armée bi di formé ña nga xam ñooy ay membre am. Loo tax mu ni suufiyun baxtun min annaxiyati ruuxiya wa askariyun baxtun min annahiyati al amaliya. Mu ni symbolu maanaam ñaari wàll yi di naxiya ruuxiya wa naxiya al askari al amaliya moom mooy digal ak topp ci lu dul dengi dengi, lu dul négocier ak waxtaan, lu dul sik sàkk, lu dul am xat-xatu xol ak jeexi jaaxa ci mbir mi. Maanaam daal seen symbole mooy comme ni ñu koy waxee, ndigal jëfe, ci lu dul ngay daltu ginnaaw wala ngay jéem a waxtaan, maanaam di wane sa gis-gis, wala ngay am sikk sàkk, wala ngay am benn xat-xatu xol ci luñ la digal. Mu ni ñi nga xam ne ñooy taxawee formation boobu mooy alkataibul ixwaaniya, ay troupe xeex. Wane ni kon yar la boo xam ne ñi koy taxawee nitu armée lañ, nitu armée lañ ba seeni maanaam membre ñi ñuy jàngal di leen ci yar danañu leen topp comme ni nit di toppee njiitu armée bi, waaye danañu leen yar ci seen xol ba mel ni taalibe bi di toppee sëriñam, maanaam yar leen ci li nga xam mooy dundu woote bi. Mu bokk ci lim wax ni woote bi dañ koy jagleel wala ba woote bi ci marxala boobu lu ñu jagleel maanaam xaasa, nekkut ni ñëpp ñoom ñoo ci mën a tàbbi wala ñoo ci mën a jariñu, bal du ca jariñu lu may ku am wàccaay woo xam ni wàccaay wu mat sëkk la, wu dëggu la, ngir mën a dékku coonay jihaad boo xam ne bu yàgg la, waaye bu bari ay jafe-jafe la. Mu wax ni li gën a gaaw ci nit ki am wàccaay woowu mooy mu nekk koo xam ne ku matu topp la. Cheikh Souleymane Ar-Ruhayli ci muxaadaraam ci wàllu googu muy nettali ci Al-Qaradawi wax ni ci benn formation ak tàggat bu leen seeni sëriñ doon defal ci li nga xam ne mooy manhajul ixwaan, maanaam di leen ci yar, di leen ci tàggat, di leen ci formé ci ban wàll, ci dégg ak topp. Ñeel kan? Ñeel seeni njiit ñoom fi manhajul ixwaan, laa li qaadatihim Yaani fi baladihim, nekkut pour topp déggal seen njiiti jullit ci seen réew, waaye seeni njiit yi nga xam ni ñoo leen jiite ci manhajul ixwaan. Lan la Alqaradawi wax? Anna cheikhana albahiya alghuli indama wajjahana fi katibati zabih kaana akbaru hammihi altawjih alruhiya walsulukiya, wa huwa muhimun wala shak, ولم يكن همه التكوين العلمي أو الثقافية، ولهذا لم يوجهنا إلى أي كتاب نقرأه أو يكلفنا بأي شيء علمي نقوم به. كانت الفكرة المشيطرة أن يدربنا على السمع والطاعة، فعلينا أن نقول لقادتنا ما قال إسماعيل لأبيه: يا أبت افعل ما تؤمر. Mu ni sunu sëriñ Albahiya Alxuli bim ñuy orienté ci katibati zabih, muy benn troupe bu ñu tudde noonu, mu ni li gënoon a nekkoon yitteem, li gënoon a rëy ci yitteem mooy mu orienté suñu ruux, suñu comportement, muy loo xam ne lu am solo la, sikk sàkk amu ci. Mu ni amutoon benn yitte ci formé ñu ci wàllu xam-xam, ci wàllu culture, ba tax na sax orienté wuñu ci benn téere boo xam ni daf ñu koy liirloo ngir ñu liir ko, wala mu sant ñu benn activité boobu jëm ci wàllu xam-xam boo xam ne danañ ko taxawee. Mu ni xalaat bi yépp mi ngi nekkoon ci tàggat ñu ci déggal ak topp, maanaam ñan suñu njiit. Loo tax mu ni mu waroon ci ñun ñuy wax, maanaam tàggat ñu ngir ñuy wax suñu njiit ci luñ ñu digal. La Ismaayil waxoon baayam ni ko: yaa abati fa'al maa tu'mar, yow sama baay, defal liñ la digal. Mooy kon lépp luñ bëgg ci ñoom daal ñu noppi pour nangu loola, xataa bu doon dee dañuy pare pour nangu ko ba àgg ci wàccuwaay boobu nga xam ni Ismaayil àggoon na ca. Ñoom it kon dañ leen di yar ngir ñu àgg foofu ak seeni njiit ci kuréel gi al ixwaan al muslimun, luñ leen woo ñu wuy leen ca. Bokk na ci li firndeel seen jaayante googu nga xam ne ñu ngi koy jaayante ala manhajil ixwaan, di loo xam ne xurujun ala al a'immati al muslimina fi bilaadihim, ak génn la gu ñuy génn ci njiiti jullit ñi ci seen réew yi. Benn nga wax ni islam considéré wut njiit loo xam ne jullit la, li fekk atewu sharia fees ci comme nañ ko waxe ñoom, daqit ni kon waruñu leen a topp. Wax la ay ixwaan di wax, loola nekk loo xam dañ la cee yey suñ delloo ci téere ahli sunnatul jamaa min al mutaqaddimina wal muasirin, da ngay wuteek ñoom tamaman. Mënatoo nag nekk ci seenu yoon ba noppi di wuteek ñoom ci loo xam ni ci seeni cosaan la, nga bëgg a wax ni maa ngi ci kuréel gi ba léegi. Benn da ngay nangu lañu wax bokk ci ñoom, wala nga bañ ko wax ni ñoom dañoo juumoon, liñ nekkoon wérut, yéen li ngeen nekk moo wér. Mënoo teg sa tànk fee, teg sa tànk fii. Kon leer na ne al ixwaan li nga xam ne moom la ñu doxal manhaj la bu bees, moo tax ñu koy askanale ni ki ko fonde di al muassis huwa xasanul banna. Laa yajudu zalika fi kutubi salaf wala yarji'u huwa ila kutubi salaf. Ay xalaat yu koy dikkalam lay wax, naka noonu ñu ànd ak moom min Sayd Xutbu wal Mawdudi wa amsalihim. Ñi seen manhaj dafa leer nañ ni du manhaju salaf. Kon jërul kenn di leen di défendre di wax ni génn ñu min al firqati naajiya, al firqati naajiya sahaba. Munoo jël benn référence, munoo jël benn wax bu bàyyi ko ci ñoom, du ci alxuraan, du ci sunna, du ci waxi saxaaba yi, luy wane ni dagan nañu génn ci njiit loo xam ni jullit la, su fekkente ni li muy àtte du sharia, maanaam ñu génn ci moom ci loo xam ne al maaruf la. Alquran dafa boyal atiu Allah wa atiu rasul ulil amri minkum. Boo ñëwee ci sunna mu gën a leeral illa an taraw kufran ba waaxan. Kufran ba waax leer na ni du maanaam attewoo lu dul sharia, du attewoo lu dul sharia.
Atte wulul sharia kufrun, waaye kufrun duna kufr. Li fekk fésaloo ni loola dagan na, boobaa day nekk kufrun intiqaadi. Loolu moom waxuma la loo xam ni lu war la nga daganal, maanaa wala loo xam ni dafa xaraam nga daganal ko, comme atte wa sharia, atte wulul sharia dafa xaraam, yow nga daganal ko, loolu kufr la. Waaye boo fekkoon loo xam ni sax lu woyof la, loo xam ni lu ñu sopp la nga dàq ko, wala nga xam ni lu ñu sib la nga dàq ko, te muy lu leer lu amul sik sàkk, su boobaa daf lay génne lislaam. Maanaam saa boo wutee texte bu leer rek fas loola, te muy texte bu leer la ñi loo xam ne maalum min ad-diine darura, su boobaa daf lay génne lislaam. Kon ku fas ni attewoo lenn lu dul Yàlla wàcce dagan na, kooku kaafir la, fas-fas la. Waaye ama jëmmi jëf gi moom mbir yu bari daf ko mën a waral. Mën na nekk ñàkk a xam, mën na nekk léeg-léeg loo xam ni mu ko dañ la ca ikrah, mën na nekk njuumte ak ngant yi nga xam ni ñu xam la, nga xam ni day tax ñu nungul nit ki ngant. Kon ñëw na ci qaanuunu nizaam al asaasi li hayati al ixwaan al muslimin al amma, ziiga bi nga xam ni ñoom ci li ñuy jaayante ak mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom al ixwaan al muslimin, waaye jaayante ca ak njiit la nga xam ne lu ñuy xaar la te dikkagut. Loolu ci page 18 téere boobu di qaanuun nizaam al asaasi li hayati al ixwaan al muslimin al amma, ñëw na ca ziiga boobu nga xam ne dangay wax ni: ucaahidu Allaha alcaliya alcazim ala altamassuki bi dacwati alixwaani waljihaadi fi sabiliha walqiyaami bi sharaa'iti cudwiyatiha walthiqati altaamma walsamci waltaaca fi almanshati walmakrah, wa uqsimu billahi alcazim wa ubaayicu calayhi, wallahu ala ma naqul wakil. Li leer na nañ ni kon ñoom am nañ bay'a ixwaaniya gayri bay'ati sharciya. Bay'a bu dul bay'a sharciya min al bay'aat bay'atun jahiliya, bay'atun jahiliya gayru sunniya. Ku koy jaayante génn nga yoonu ahlu sunnati wal jamaa, wuute nga ak ñoom ci lu leer nañ. Mu ni damay jaayanteeg Yàlla mi nga xam ni moo kawe te màgg. Lan laa jaayanteeg moom? Ci jàpp ci wooteb al ixwaan, waxut wooteb al islaam, waaye bi woo ci wooteb al ixwaan. Mu mel ni ki dafa nekk woote boo xam ne maasuma, mel ni ki Xasan al Banna mi ko teg Yàlla moo ko yónni, nga xam ne ahlu sunna wal jamaa kenn du ci wax loola. Bu ñu wax mooy bi daawati salaf, kon ala tamassuki bi daawati salaf, loolu mooy li war, ndax as salaf maasumuun yaani fi majmuihim. Waaye dëppoo ixwaan moom kenn du wax ni maasuma, maanaam ijmaahul ixwaan laysa bi maasum, ijmaahul ixwaan laysa bi maasum, dalil amu ci. Waaye ijmaahu salaf wala ijmaahul ulamaai jamian bu leeree ni dëppoo nañ, loola mu maasum. Waaye ijmaahul ixwaan laysa bi maasum, rawatina ñu nekk ñoo xam ne ñu xam ci wuute lañ. Maanaam amul genn kuréel goo xam ni jaarut ci yoonu ahlu sunnatul jamaa taxaw ni sama dëppoo ñun lu ñu dëppoo dëgg la, loolu tegewut fenn. Kon nooy jaayante di jàpp ci woote bu mel noonu? Amut kenn ci ay may koo xam ni dana wax ña ko topp ni leen jaayante leen ci sama ngir, masalan ci samay xalaat, samay aara, donte ñoom suusuñu ngir, waaye nit ñi ñoo topp seeni wax jël ko comme ngir. Waaye amu ci kenn koo xam ne dangaa wax loola. Bal ida saxa al xadis fa huwa mazhabi. Kenn ku ne itiraaf ni man nga juum. Kon pas-pas ak doxalin bi rek dafa wuuteeg li nga xam ne moom lañ xamee boroom xam-xami lislaam ci xam seen bopp. Xasan al Banna moom wax na ni ci ay arkaanam bokk na ci atajarrud, mooy nga dañ ci bépp woote bu dul ixwaan. Bala am na ci wax yoo xam ne danañ ko indi incha allah ci taasub boo xam ne am nañ ci seen manhaj boobu, ci seen taxawaay, seen position ci yeneen daawaat yi nga xam ne bokkut seen daawa. Kon mu ni dangay wax ni maa ngi jaayanteeg Yàlla mu kawe mi te màgg ci woote al ixwaan ak di jihaad ci yoonu ixwaan, ci woote maanaam ci yoonu woote ixwaan, waaye taxaw ci ay sarti, maanaam nekk ci membre Ak am confiance mooy kóolute gu mat sëkk, maanaam ci woote bi, waaye déggal ak topp ci bu neex ak bu naqaree ñi nga xam ne ñooy njiit li. Mu ni maa ngi giñ ci Yàlla mu màgg mi di jaayante ak moom. Yàlla nag ku seedale li nga xam si ni moom la ñuy wax wala moom lay wax. Kon lii moom mooy seen manhaj, mooy ñàkk accepté, ñàkk considéré, ñàkk reconnaître koo xam ne doxut ca la ñuy dox. Bu ñuy jaayante kon dañuy jaayante ci manhajul ixwaan. Loo tax comme niñ ko xamee, ñu ko doon junju ni ñoom considéré wuñ al mamlaka al arabia saudia, ndax ñoom nekkuñu ci manhajul ixwaan, te it dañuy fésal seen ñàkk ànd. Ba tax na sax seen rukn boobu di at tajarrud, da ngay gis ni danañu wuute ak moom, waaye duñu feeñal wuuteeg koo xam ni seen allié la, donte nekkul ci manhajul ixwaan. Comme niñ ko waxee woon ni gis nga dañuy nangu sharia yi Iran, di nangu sharia Taliban, di nangu sax almaniyatu Xatar wa Turki ak képp koo xam ni ku allié, maanaam koo xam ni seen allié la, waaye as-Saudiya nanguwuñ ko. Ñenn ci ñoom ci seeni wax laa yajudu sultaanu shar'i, ànd ak ni al mamlaka al arabia saudi dafay àtte wa sharia, te jamono ñu koy wax booba ñu ngi àtte wa sharia, amaana sax daanaka ñoom ñoo fi nekkoon doon àtte sharia boo xam ne bu tege ci sunna la. Seen lay ci ñàkk ànd ak al mamlaka ak di leen yëfarloo moo di ñoom yuwaaluuna al kufaar, dañuy farek ñi nga xam ne ñooy yëfar yi, te alwalaau maanaa aslun, comme niñ koy waxee, laa yajuusu li ahadin muxaalafatu, ku wuuteeg moom ca ñoom dañ koy jàppee ab yéefar, comme ni mu feeñee ci tajarrud nga xam ni moom mooy bu Hasan al Banna, comme ni mu feeñee ci seen bayaxa bi nga xam ni la ko wundu mooy ñàkk reconnaître koo xam ni nekkoo ci seen manhaj boobu, jàppe képp koo xam nekkoo ci yow yéwénoo ngir ñu jaayante yow ndax doob jullit. La chaque yu bari fi ñuy sukkandiku mooy relation boo xam ne dafay am diggante al mamlaka al arabia saoudia ak yenn dëkk yi nga xam ne yi yéefar lañ ko am, Amérique masalan. Loolu nag léeg-léega mu nekk tayeef, mën na nekkit ak riir. Njiit yi bu ñu réewee dañuy daal di yóbbaale ñi nga xam ne al toppe lañ, di leen nax ci wàllu googu, di leen wax ni ñii kat donte ñi nga àtte woo sharia ne nañ, waaye loolu nekkul lu wér, ndax dañoo am alaqa, dañoo am alwala gu ñu ameel ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, te loolu kufrun. Loolu safaanoo ak li nga xam ne luñ xam ci alquran ak ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jëfam. Alquran moo ni wa in janahu li salmi fajnah laha. Loolu cosaan la ci wane ni kon dagan na léeg-léeg lil maslaha arrajiha jullit ñi jàmmoo ak ñi nga xam ne ñooy yéefar. Yéefar yi dañ leen a séddale am muxaarab, am zimmi, am muahad, koo xam ni moom ku ñu war a xareel la, ak koo xam ne dañuy jàmm ak moom lil maslaha, imma ngir mu joxe jisya, imma sax ngir maanaam yoola malal ko ngir mu tuub, wala ñi nga xam ni ay muahad lañ, nga xam ni du jisya lañ leen di laaj, waaye dal lil maslaha tax na jullit ñi jàmm ak ñoom, comme ahlul uduna mu amoon diggante yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Quraysh, war a nekk diiru 10 at, ba ñi nga xam ne ñooy Quraysh ñoom ñoo fecci kóllëre ga la doxoon seen diggante daal di tas, ba tax kon yonte bi sallallahu alayhi wa sallam am occasion pour def lii di fathu Makka. Amoon tamit diggante yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ak yahudi almadina bi nga xamee ñëwoon na am état islamique ci almadina, ba ñenn ci ñoom fecci kóllëre googee, loolu lépp nekkaat njëriñ li dellu ci lislaam, maanaam di wone Mbaax goo xam ne lislaam baax na ko ak sagesse goo xam ne am na ci. Kon ay mbir la yoo xam ne yàggaam ci lislaam, lu lislaam daganal la, waaye ñoom ci lu mel noonu la ñu sukkandiku di wax ni as-Saudiya dafa am relation, dafa am alwala bu am digganteem ak alkufaar, ànd ak ni ñoom ñi ñuy faral al ixwaan ci seen bopp dañuy tanaaxut. Xam nañ li romboon ci wax Hasan al Banna, wax al Qaradawi ak ñeneen ci seen digganteeg al yahud, seen digganteeg al rafid ñi nga xam ne leer na ni noonu saxaabi lañ. Kon ay nit lañ ñoo xam ni ñu doy waar lañ, ñu bari contradiction lañ ci seen biiri doxalin ak seen biiri wax. La fi ñuy jeexale rek mooy Hasan al Banna, ginnaaw bi ñu leeralee ni juróom-ñaari ponk yooyu ci 10 ponk yi daf ko firi firi boo xam ni bu dëppook manhajul ixwaan la. Ñetti ponk yi des am ci lu dëppoo ak li nga xam ni moom mooy lislaam, waaye am ci loo xam ni dafay delluwaat ci manhajul ixwaan. Maanaa firi na ko ci loo xam ni daal dëgg la, waaye am na rax mu ci am. Mën nañ cee joxe misaal, mooy gàttañ la goo xam ne am na ci moom gu doy waar sax, gu ñaaw, ci bi muy leeral li nga xam ne mooy ñeenteelu cosaan ci seen cosaan yooyu di 20 al usulul ishrin, ba muy leeral ñeenteel ba di al aslu rabi, nga xam ni fa la doon leerale maanaa al fahmu ci page 276, muy wax ci at tamaim ak ar ruqa ak ar raml ak li nga xam ne al maarifati wal kihaana ak iddiaay maarifati al ghaybi, ay mbir yoo xam ne ñu xam la ahlu sunnatul jamaa di ko bind ci seen téere yi pas-pas, di bokk ci mbir yi nga xam ne yi ñu inkaar la ngir nekk bu mu nekk bokkaale. At tamaim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man taalaqa tamimatan faqad ashrak, koo xam ni danga maanaam di takk li nga xam ne moo di téere, yaa ngi bokkaale. War ruqaa naka noonu ci li nga xam ne si moom moo di xeeti mocc yi, am na ci loo xam ne bokkaale la, am na ci loo xam ne du bokkaale. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu boyale ni shirk, waaye am na fu mu wax it ni wan leen ma seeni mocc, wax ni aayut li fekk bokkaale amu ci. Naka noonu ar-raml wal maarifa, muy xeeti gisaane, wal kihaana wa diaay maarifatul xaybi, muy yooyu yëpp xeetu al kihaana di gisaane. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man ataa kaahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unsila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di loo xam ne kufru la ci koo xam ne dangaa fas ni nit mën naa xam kumpa ci lu dul maanaam lu ko Yàlla xamal jaaral ko ci alquran wala sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loola moom nam ko tudd, nam ko melal mooy annaha munkara, waxut ne shirk la, daa wax rek ni munkara la, te lépp loo xam ne lu xaram rek munkar la. Nga xam dafa bokk ci seen mbir mooy ijmaal, wax baat boo xam ne aam la, boo ko détaillé mën nga tudd loo xam ne mën naa yëngal ñenn ñi, nga généraliser ngir ragal a tudd baat boo xam ni moom bu ñëwee di daw la. Kon ñàkk a tudd ak ñàkk a leeral ni li bokkaale la, ngir ni am na ñu koy def ñoo xam ni yaa ngi bëgg ñu bokk ci sa mbooloo, yaa ngi leen di woo, yaa ngi leen bëgg a dëgërloo, yaa ngi leen bëgg a nax, tax doo leen leeral li nga xam ni ca lañ nekk te du noona, xamal leen gravité bi mu grave ak ab àtteem ak turam ngir ñu daw ko. Ndax ragal nga ni boo leen ko waxee te bëgguñu koo daw, yow la ñuy daw, moo tax doo leen nangoo tuddal loolu. Kon li yàlla mooy xam ne ni loolu kufru la, comme ni ko alxuraan sunna leerale, boroom xam-xam yi lislaam ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëgg leeral ko. Lu mel noonu la defaat ci ñeenteelu cosaan wala boog fukkeelu cosaan ak ñeent minal usulil ishrin ci page 277, muy page bi topp ci li romboon léegi. Mu wax ci li nga xam ne mooy listixaasa, mooy sàkko xeetliku ci ñi nga xam ne dañ leen a suul, mooy al amwaat, ña ñuy màggal, ahlul adriha, Ak tamit di leen woo, di sàkku ci ñoom ndimbal ak di sàkku ay aaja ci ñoom, ak di leen nëdëral, ak di yëkkati seen bàmmeel di ko tabax tabax yu mag, ak di ko muur ak lu ni demee. Loolu lépp lan la ci Xasan al Banna wax? Annaha kabair, mooy bàkkaar yu mag. Ba léegi mi ngi daw tudd baatub ashirk, ndax ñoom dañuy wax ni loolu yufarriq, maanaam at tawxid, al kalaam fi tawxid wal kalaam fi shirk yufarriq. Te ñoom li leen yitteel mooy tawxidul kalima. Xamuñu ni tawxidul kalima la yakun illa baada kalimati tawxid. Yàlla ne taxsabuhum jamian wa qulubuhum shatta. Ñu nekkut ci yoonu lislaam da ngay jàpp ni ñoo ànd, waaye seeni xol dafa tàqali ko. Kon ña booloo mooy ña bokk lu ñu gëm. Kon aw nit léeg-léeg sax danañ booloo, waaye comme li ñu gëm dafa am ay contradiction, bari jaxas, moo tax dangay gis genn kuréel sax pour maanaam bokk lu ñu gëm dafay jafe ci seen biir. Waaye ahlu sunnat wal jamaa nga am ñoom ci seeni cosaan wuute wuñ ca, moo tax dañuy bokk loo xam ne si ñoom ñoo ko gëm. Kon Xasan al Banna yooyu ñu fi tudd, muy fekk ko faatu nga xam ni kooku ñaan ko bàkkaar la boo xam ni mooy bàkkaar bi gën a rëy ci bàkkaar yi di bokkaale. Addu'a u ibada, saa boo ñaanee nit ci lu mënut rek, maanaam boo ñaanee loo xam ni kenn mënu ca way ku dul Yàlla, loolu dafay nekk bokkaale. Ki nga xam dafa faatu, boo ko ñaanee ak lu mu mën a doon, donte lu nit man la buy dund sax, yow loolu lañ koy jàpp bokkaale, ndax ka ngay ñaan la nga koy ñaan moom du lu man. Maanaam ñaan gi nga koy ñaan ginnaaw bu mu faatoo day tekki ne yow danga ko jàppee comme Yàlla koo xam ne am na tasaruf gu muy tasaruf fil kawni, man danga ko jox loo xam ne Yàlla moo ko jegoo. Kon loolu dafay bokk ci li nga xam ne si ni moom moo di shirk. Ñaan ko faatu bokkaale la, ñaan kuy dund ci loo xam ne kenn mënu koo joxe ku ma Yàlla it bokkaale la. Waaye moom dafa mel ni ki ñi wut a tudd baatu bokkaale, fële mu wax ni munkara, fi mu wax ni kabair. Li war nag ci koo xam ne da ngay woote ci dëgg, nga nekk koo xam ne ku leer nga, di tudd di feesal li nga xam mooy dëgg. Ku ci ànd ànd ci, ku ci àndut yow def nga li nga xam ne si moom moo la war. Kon mën nañu taxaw fi incha Allah ba darsi bii di ñëw. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.